Xamul fa mu jëm. Koo xam ne li muy jëf tey, c'est tout à fait le contraire ak li mu doon woote ba ñu wóolu ko jox ko réew.
C'est ça.
Loolu paradoxe la, mais pas seulement, c'est plus grave que ça, parce que trahison la, parce que li ñu ji askan wi ba ñu wóolu leen, dénk leen, doxaluñ ko.
Très bien.
Mënuñu koo doxal.
C'est dommage.
Voilà.
Merci. Alors dañuy ñëw ci FMI boobu ak Abdou Kane. Abdou wax na ko léegi moom, Abdou Khadre mi def njàngat bu am solo ci mbir mi. FMI bu ñu ci tàbbee, ñu ngi fi Sénégal, am nañu fi 3 fan, waaye liñ ci mën a jàngat rek mooy on ne parle plus de comptes falsifiés et de dettes cachées, mais plutôt de problèmes systémiques identifiés. Alors FMI ñoom nee nañu félicité nañu leen. Li ma ci jaaxal mooy le premier ministre waxoon na ne FMI moom ku mu félicité mooy yaa ngi ci yoon bu bon bi. Naka nga jàngatee la présence du FMI et puis lecture bi ngeen di def ci li fi jukkee?
Alors Mohamed, FMI, je crois que war nañu arrêter di ko prêter ay déclaration yoo xam Waaw, xam nga, c'est pas la première fois.
yi mu waxul.
Man li ma yéem mooy léegi ñoom yàkkamti nañ FMI ñëw bañ gaaw créer seeni phrase ak seeni kii inondé réseau yi. Ñoom ils sont maintenant ci benn logique boo xam ne dañuy bëgg a wan ni FMI dëggal na li fi nekkoon, li Ousmane waxoon. Loolu ça te montre une chose, mooy Ousmane ba muy wax déclaration boobu, dama am lu ma waxoon, ma ne Ousmane li bëgg réew mi taxul mu ko koy def, bañ Macky Sall képp moo ko taxoon di wax li, mooy pour wan Sénégal yëpp ne Macky Sall moom ko bon la. Loolu moo ko jaral mu dugal réew mi fi mu dugg. Jaraloon na ko lu bari ci ginnaaw tamit, loo xam ne gis nga lim jural réew mi. Te tamit encore une fois, FMI ba mu ñëwee ba tey, li ñu bëgg mooy mu certifier leen seen chiffre, mais FMI mënul certifier ay chiffres.
Quand même.
Loolu mënul nekk.
Moom la Abdou Khadre wax léegi.
Mais c'est pas possible.
La doon sàkku ba léegi mënaguñu ko am.
Man su ma déggee ku naan FMI, su ma déggee ku naan FMI dëggal na dette cachée bi, man dama naan kii ban doomu aadama la. FMI nan lay dëggalee dette cachée? Bu fekkoon mën na koo dëggal kay, def na ko ca tàmbali ba. FMI deful, ñëwul jël say chiffres nan day def loolu. Cour des comptes moo ko fi defoon. IGF, IGE, Cour des comptes, ñooñu ñoo defoon liggéey boobu. Ñu pare, Cour des comptes daal di wax li muy wax. FMI ñëw daal di ah, Cour des comptes lii la wax, constaté. FMI xam nga loolu day constaté. Léegi nag ci démarche diplomatique bi, buy wax ak yow, dafa am un langage diplomatique bu muy utiliser. Mooy ah, je félicite le gouvernement sur les efforts de transparence.
C'est ça.
Loolu lay wax. Les efforts de transparence. Effort mooy yaa ngi jéem dara, ndax mën nga ko yow léegi, ndax effort yooyu ngay def, ndax li nga bëgg ci loolu dina sotti. Loolu pour man c'est un idéal vers lequel tu tends vers, mais eggagoo fa. FMI musul certifié dette cachée bi, te du ko mus a certifié. Bu fekkee loolu lañ xaar, nañ noppalu. FMI li mu mën mooy benn, da ngay digg à chaque fois sax day cité, daal di wax benn cabinet bu def étude, wala mu tudd Cour des comptes, moom tudd dara ne selon Cour des comptes wala selon cabinet bi wax na nangam ak nangam, daal di ci wax constat wam, daal di wax tamit les perspectives. FMI ci lii rek mu lay nekk, te ci lii la mën a yem. Munu koo def. Kooku bu ko mënoon a def, di nga ko nax. Est-ce que bu mënoon a def liggéey boobu, maanaam saytu say chiffre, càmbar ko, xool ndax li ciy dëgg, li ci dul dëgg, kon yow doo taxaw fi naan da nga ko nax. Wala boo nee ko dama laa nax rek, dina la wax li ciy dëgg ak li ci dul dëgg. Li ngay gis mooy, wax nga ko léegi, Ousmane, même bu fekkoon leneen la, même bu fekkoon, supposons que FMI da leen a félicité, mais Ousmane daf ne woon FMI, bu ma déggee ñu naan FMI félicité, nee na moom day trembler. Nee na day trembler, ndax loolu ça veut dire que moom réew mi moom mi ngi ci guuta gu gën a rëy. Waaye léegi kon ñoom léegi ñun lan la ñu war a jàpp ci ñaari? Est-ce que dañuy naan waaw léegi d'accord, FMI félicité nañ leen, kon ça veut dire que ñun moom réew mi moom fi mu jëm baaxut. On est en train de dévaler la pente. Wala ñu ne ah, FMI félicité wu leen, daf leen a bàyyi seen responsabilité. C'est une patate chaude boo xam ne dañ ko bëgg a jàllax FMI. FMI bàyyi leen ak la responsabilité. Li mu leen di laaj saa yi su ñëwee mooy wan leen ma fan ngeen jaar ba nax ma. Dafa bëgg une justification ci li ñu wax ces déclarations là. Moo wax nga ko léegi léegi, baatu erroné lay utiliser. Ñii dañuy am langage diplomatique boo xam ne da ngay am dégg-dégg, wala nga am analyse, wala nga mën a dégg tubaab tuuti, mën a xam li ñuy wax lan la. Mais booy ñoom li ñuy def à chaque fois mooy benn mbir day xew rek, ñu jël kenn ci ñoom rek, ñi nga xam ñooy def les sales boulot, ñu daal di ciy jël ñaari phrase ñett rek, formuler ko ni ñu bëggee. Sénégal dégg ko, ñu daal di leen koy jàllax, booy jàpp ak moom di wër réew mi.
Alors beneen élément de langage bi ñuy utiliser par rapport ak FMI ak li Sénégal dund ak sunu koom, bokk na ci dette bi. Ñu bëri ci ñoom da ngay gis ñuy def sax conférence de presse ak a wax ne dette bi dafa mel ni daal dette bi daal ñoom dañ leen ko fi bàyyil, mais dette bi.
Du seen dette war wala waruñu ko fay parce que ni ñu ko defee da ni ñu lebee dafa yéeme. Alors loolu ci ab gouvernement wala nguur wala état bu nga xam ne tout le monde xam na ne état continuité, loolu principe élémentaire la, ñëpp ñëpp ko xam. Est-ce que war nañu di amee posture boobu tout en sachant que président yi fi jotagum jaar yëpp fay nañu wala ñu ngi doon jéem a jéem di fay dette yi nga xam ne seen prédécesseur ñoo leen ko fi bàyyil?
Xam nga dafa am loo xam ne dañ cee dugg ba noppi, mënatuñ cee génn. Mooy déclaration bi ñu def mu jural leen lim leen jural. Léegi nag dette bu toll noonu mënoo koo déclarer ni léegi sama dette tollatul fii, fii la toll. Ba pare war leen koo fay di làkk ay daada. Loolu moom sëñ bi da nga koy lijjanti. Te tamit mënoo li baax yëpp nga ne yow donn nga ko. Lu baax nga donn ko, loo war a inaugurer dem inaugurer ko, tuddee ko sa bopp. Ah, daal di def plagiat ne yow yaa ko def sax wala yaa ko moom. Il suffit que gars yi génnee ay vidéo yu yàgg fu Macky Sall doon inauguré wala un ministre de Macky Sall doon inauguré, ñu soog a xam ne lii du seen jëf. Mais noonu nga war a nangoo sëñ bi nag les impairs. Bu amee dette, mais da nga koy fay. Munoo ne maa sama wayjur gaañu na, maa ko donn, alalam ji yëpp maa ko donn, waaye ñi mu amee loon bor moom Du ma ko fay, donnu ma bor yi man.
doo ko fay.
Ñi ko war a fay ñëw leen fay, man dinaa ko donn. Li ma fi fekk naa ko donn ci oto yeeg kër yu rafet yi, waaye yéen moom, yéen ñi mu war a fay xaalis, loolu moom sama yoon new ci, donnu ma ko. Loolu c'est pas possible. Il faut que mooy manque de responsabilité bi ngay gis ak manque d'autorité bi nga xam ne Ousmane waxoon na ko ne réew mi ci la ñu nekk.
C'est ça.
Parce que loolu tamit c'est à souligner. Ousmane mi nga xam mooy premier ministre, am information, xam li xew ci état, moom moo ñu génn nañu réew mi dafa am problème autorité. Loolu nag ça veut dire beaucoup de choses à un moment donné. Te man xam nga lu ma jàpp, Mohamed, très sincèrement, lu ma jàppoon sax mooy ñii bu ñu ñëwee dinañ jéem sax changer la donne. Mooy ñëw dette am na fi. Dette amul benn réew bu dul am dette. Te jàpp naa ni kilifa warta nekk fi di jooy ak naan sa yitte yëpp mooy noo fayee bor. Loolu ça montre que ñoom seen manque d'ambition bi ñu am. Boo amee ambition, xam nga lan mooy ak déficit bi ñuy wax. Déficit bi il est de tant pour cent. Déficit xam nga mooy lan? Mooy yow li nga soxla, sa yitte dafa gën a kawe li nga am.
C'est ça.
Mais ku régime bu responsable, sa yitte chaque fois dafa war a gën a jéggi dayoo ca am-am. Léegi nag le problème mooy lan moo tax ñu nangu les organismes internationaux di ñu fixer ay taux yoo xam ne ça freine le développement intérieur des Africains. Moo tax Diomaye li mu sortie bi mu defoon Espagne, dama ko rafetlu. Jéem na xam ne problème bi léegi du nii lañ koy régler. Ni ñu koy régler mooy dem vers ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu fixer ces taux là.
Très bien.
Daal di leen xamal ni li ngeen di def nii ça freine le développement des Africains. Parce que mais France mi ñuy daw di bëgg mu dimbali ñu, nañ xool dette publique am fi mu toll. Moom 113 % de son PIB la toll. Ñun ñu ñuy waxal 114 ak 118 %, ñuy rey suñu bopp. Bëgg ñoo gëmloo ni réew mi moom yàqu na parce que am nañ 118 %. Te France actuellement mi ngi ci 113 % de son PIB. Te sax taux am plafonnement bi mu war a plafonné wu 60 % la.
C'est ça.
Ñun sax 70 % la ñuy wax waroo leen fa weesu. France 60 % lañ ko wax waroo fa weesu. Te mi ngi ci 113 % de son, mais taxul kenn di scandalisé wu.
Doy na waar.
Ku ñëw rek day constater rek li am na fi, daal di xool noo résoudre le problème bi.
Maam dina ñëw ci économie si, xëy na bëgg na am lu mu yokk ci loolu.
Waaw, juste rek réagir ci Li Abdou Kane lu mu wax ci dette bi ak FMI.
FMI ak dette bi.
Déjà dañuy commencer ci dette bi. Dette bi bëri na loo xamante ne nii Pastef duñ ko leeral nit ñi. Ndax comme ni mu ko waxee trois.